Asalaamaaleykum mbokki internet Diaspora Sénégal TV, mbokk yi ñu ngi leen di nuyu, dal leen ak jàmm comme ñu ngi leen koy defalee rek saa su nekk. Ñëwaat nañ ak yéen rek ci seen beneen numéro. Buñ leen indilee nag ki ñu leen indil, yaakaar naa miin ngeen kanam gi, duñ leen ko présenté ndax miin ngeen ko ci li nga xamante ni moom mooy sunu ay mbir fii ci Diaspora Sénégal TV, muy Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi gi. Yàgg nañoo ñëw ak moom ci ay actualité ak ay yeneen ak yeneen ak ci wàllum produit, ci wàllum seet gi nga xamante ni mi ngi koy def. Tey nag dañuy ñëw ak moom ci yeneen façon. Li ñuy ñëw ak moom nag du lenn lu dul li nga xamante ni bii nii mi ngi xeebu loolu ci nit wala ci réew, mu nekk ay secret yoo xamante ni bii nii ñàkkal nañ ko fayda sax su ñu ko mën a tënkee. Tey jii mën nañu si ay tomb secret lañu mën a la ñuy waxtaan ak moom Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi gi. Bala ñu koy décortiquer wala ñuy yaatal rek, dañu koy bàyyi mu nuyu ak téléspectateur Diaspora Sénégal TV yi koy seetaan. Su ko defee ñu daal di ñëw ak moom ci li nga xamante ni moom mooy waxtaan bi. Cheikh Issa, ñu ngi lay ziar bu baax a baax.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Yaa himmata sayqi u'diru lana fi hadha al-ma'dari wa ta'tafi bi nasratin ta'ti lana bi safarin. Gannaaw buñ sant Yàlla, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi ziar ñëpp, di ndokkeel ñëpp, di nuyu waa diaspora, di rafetlu bu baax seen teewaay fii si daara ji. Macha Allah, am nañ kontaan ak mbégte. Di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Ay ci ñu ngi lay fay bu baax a baax. Ñun tamit comme niñ ko waxee rek suñu ndorteel, moom la ñu seet si tey Cheikh Issa Ndiaye borom jaasi gi fii si Yëmbal Route de Boune, janoo ak li nga xamante ni moom mooy jumaay Pël Fuuta. Cheikh Issa, tey li ñu bëgg a ñëw ak yow, ginnaaw ba nga xam ne jaar nañ fi jaaraat fi ci li waxtaan ak yow ci li nga xam ne moom mooy wàllum seet, waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom mooy wàllum sangat yeeg jàngoro yi nga xam ne moo nekk ci doomu aadama yi, waaye ñëw it nga présenté ñu li nga xamante ni moom mooy produit yi ngay joxe, muy taysiir gi ak li nga xamante ni moom mooy pommade yi. Ginnaaw loolu nag tey dañoo ñëw waxtaan ak yow ci li nga xamante ni moom mooy secret. Bëri na loo xamante ni mi ngi ci réew mi wala li nga xamante ni bii ni ñàkkal nañ ko fayda, comme ni ma ko waxee samay biir wax rek, mais nekk na ay ngëneel ak ay secret yoo xamante ni bii nii tarkaal la, mën naa jural doomu aadama lu koy, waaye mën na koo fanqal li nga xamante ni bii nii lu baree bari la. Dañu lay bàyyi nag nga indil ñu tomb par tomb ci li nga xamante ni moom mooy secret, lu mën a yaatal daal ci loolu.
Waaw, alhamdulilah, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di wax ne ñu ngi rafetlu sa laaj bi, am na solo. Tey nag waxtaan bi xam naa dañ koy tënk ci ay points yu am solo. Lu mel ni comme ni nga ay points yoo xam ne day nekk ay secret yoo xam ne mën nañ koo maye. May ko jaamu Yàlla yi nga xam ne ñoo ñuy déglu. Waaye nag bala ñoo dugg ci loolu, il faut ñu leeral ay mbir. Lu si mel ni seet, da ngaa wax sànq wàllu seet. Jamono yi ñu toll ñuy naan dañuy seet dafa bëri. Waaw, ñuy wax ne ñoom ay seetkat lañ, bëri nañ. Te ñu si bëri buñ seetee duñ gis dara, dañuy waxee seen xalaat wala waxee maanaam si xelu doomu aadama yi. Yaa ngi dégg? Ba tax na kon seet am nañu ko man, ñu Yàlla def ñoo xam ne mën nañoo seet, am na ñoo xam ne mënuñoo seet. Wala jamono bii ñu nekk ñu bëri dañoo ragalul Yàlla, ndax nit su ragalul Yàlla mënta seet dara ba gis ko. Ndax da seet dafa nekk xam-xam yoo xam ne Yàlla moo koy jagleel doomu aadama. Léeg-léeg nga gis koo xam ne mën na koo jàng, ñu jàngal ko lu mel ni seet, ñu jàngal ko si côté ramlu ak ñu jàngal ko si côté ilmu nujum, mooy xam-xamu biddiw yi, mu jàng si ba xam li nga xam ne mooy seet. Am na ñoo xam ne nag Yàlla may na leen dañuy wérdo di wérdo ay tur Yàlla ba Yàlla defal leen kasfu. Kasfu mooy ñaam xel mu kaasafa, mooy nit ki soo jàkkaarloo moom Yàlla wuññil la ay mbiram yëpp nga mën koo xam normal. Loolu dafa am si yenn tur Yàlla yoo xam ne nit ki su koy wérdo su yàggee Yàlla da ngay defal kasfu maam si ay mbiram. Aussi defal ko kasfu maam si lu war a xew suba ak lu war a xew ëllëg. Lu mel ni réew mi li si war a xew suba da nga koy xam. Comme ça si misaal ñiy xëccoo nga war a xam kan moom kan mooy gagné si xëccoo bi. Loolu Yàlla am na ñu koy xamal, loolu yëpp si xam-xam la. Wala nga ne dema dem ba xam ki nga xam nit ki nga xam kañ la war a dee, da nga koy xam. Comme ni ko Yàlla mayee tubaab bi, xam nga tubaab bi tey mën ngaa feebar, soo feebaree boo waree dee dañ lay wax ban weer ngay dee ak ñaati weer moo la dese pour nga dee. Bu ko defee nga toog di xaar dee, ndax tubaab yu bëri dañuy gis suñ feebaree dañ leen di nattal maanaam kañ lañ war a dee ak kañ ban année lañ war a dee ak ban bis lañ war a dee sax ñoom dañ koy xam. Kon ndegam Yàlla moo ko may maanaam ay tubaab ay nasaraan ñu mën a xam loolu si ay chiffres, rawatina ñi nga xam ne dañoo nekk si diine wala ñu nekk di sellal si tur Yàlla yi jàng ko ba xam ko, am na ñu ko Yàlla may ñu xam loolu. Ñun nag si ñooñu lañ bokk, ñi nga xam ne Yàlla jagleel na leen Ñu mën a xam maanaam li ñëwagut ci doomu aadama bi. Fekkee day gàtt fan dañ koy xam, su fekkee moom day dafa ay gaaf dañ koy xam, su fekkee ku gudd fan la dañ ko xam, su fekkee kuy waaja dee la sax dañ koy xam. Yaa ngi dégg?
Jamono yële ci ginnaaw ñëwoon nañu nga dugg ak ñun ci tomb boobu, maanaam seet gi dalay wan lu baree wari ba ci ki nga xamante ni bii nii dafa war a génn àdduna, ñaata fan a ko dese, loolu lépp yow est-ce que booy seetal nit ñeme ngaa génne kàddu yooyu wax ko?
Waaw. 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 Man. Waaw, man nit toog na fii ma ne ko léegi nga dee.
Ëpp naa wax.
Waaw, nit toog na fii ma ne ko sa feebar bii nga indi fii du wér, da ngay dee. Yaa ngi dégg? Ma ne ko da ngay dee, ma wax ko ki ma àndaloon te wedduñ kanamu dee na, te mënoon naa la wax tur, mën naa la wax fu mu dëkk, dee na. Nit su waree dee ba ne ko jàkk da ngay xam.
Maanaam du ci jàngoro bi nit ki amee sax. Tey ki ñëw nga seetal ko, wala ki nekk këram toog seetal ko, wala ki nekk bitim réew nga woola nga seetal ko, di nga ko wax ci dundam, wax ko ni ko àpp bii nii lii na la dal, di nga feebar, boo feebaree doo jóg, di nga génn àdduna, ak yeneen ak yeneen ak yeneen.
Waaw, nit sax. Waaw. Waaw. Waaw, seet loolu lay jëriñ. Waaw, seet ku ko xam dëgg, seet loolu lay jëriñ.
Waaye daf ci am ñoo xam ne day am lu ñuy desal.
Waaw, am na ñoo xam ne mënuñoo seet, dañoo xamul dara. Gis nga nit boo xamul mënta seet. Bari na ñu naan ay seetkat lañ, xamuñ dara. Dégg lu ma wax, loolu moo fi nekk. Ñu bëri dañ naan dañuy seet waaye mënuñoo seet. Xataa petaawkat yi sax ñu si bëri naan dañuy petaaw, mënuñoo petaaw. Petaaw dëgg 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 bala nga ko mën, il faut nga nekk nit sobe dëgg. Waaye petaaw bala nga ko def ba mën a gis, il faut nga jël petaaw yi di si saw, saw si petaaw.
Mu ne waaw.
Saw. Am na ñoo xam ne bala ñoo mën a gis dëgg si petaaw, dañuy jël petaaw yi di ko fanaanal seen néeg, si lañuy saw. Bu guddi jotee ñu fanaanal ko si dus bi, wax baat yi ñuy wax. Yaa ngi dégg, baat yi ñuy wax si batuutaa lañ koy jàngee. Loolu soo ko defee da ngay gis ba gis loo xam ne maam doo ko mën a wax. Petaaw ka dëgg loolu lay def.
Xanaa loolu boobaa ay daam lu lay wuy si.
Waaw, xam nga saw moom xam nga ne yëfi seytaane la. Saw foo ko gis rek xam nga ne yëfi seytaane, te ñi ko mën dëgg di petaaw dëgg xam ne duñ wax du dañ. Dañu yor seen pot boo xam ne dañ koy teg seen néeg, suñ bëggee saw si lañuy saw, bu guddi jotee ñu xooj ci petaaw yi. Yaa ngi dégg, buñ si xoojee petaaw yi dem fanaanal ko si dus ba, luñ la wax du dañ. Te ay saay-saay lañ, donte ay saay-saay lañ, duñ la wax du dañ. Waaye jamono bi ñi nga xam ne ñu ngi petaaw ñu si bëri dañoo xaw a ragal Yàlla, moo tax luñ mën a gis ñu war a gisee dëgg duñ ko mën a gisee. Waaye ku si bëgg a gis dëgg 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 si petaaw, ñoo seet si ma, ma wax la code boo xam ne soo ko defee loolu laal si petaaw gis ko. Yaa ngi dégg, moo tax ma la seet dafa am ñu ko mën, am ñu ko xam, am ñoo xam ne xamuñ seet. Waaye jamono moo toll foo xam ne nit ñi ndegam dañoo bëgg ku naan ne damay seet, kaay ma seetal la, ñoom loolu lañ bëgg. Moo tax man am na yenn boo yoo xam bu ñëwee wala yenn nit boo ne ma seetal ma, dama naan man du ma seet ko. Ndax man su ma seetee mën naa la wax loo xam ne day ëpp sa bopp bi, boo génnee dox sax mën na la si jëlee, mën nga si jëlee dof.
Du ku nekk ngay seetal.
Déedéet, man bala maa seetal nit day fekk moom mu am jafe-jafe, am problème, yaa ngi dégg, nekk si ay tartar, moo door ko mën a seetal. Waaye nga yor sa benn 1000 francs ñëw naan ma seetal ma, du ma la seetal, du ma la seetal, dina yàqal. Da ngay am problème, ay soxla yu rëy, nga ñëw ne seetal ma, ma seet, gis si ay solution, wax la ne defal di defal di, soo ko defee gis si li nga xam ne moom nga bëgg. Waaye doxee fee rek dox ba toll ak kër Cheikh Issa, nga ne fii may kër Cheikh Issa borom jaar si, xaaral ma jàdd mu seetal ma. Soo ñëwee dama man duma seet kat, dama xooli keneen. Am na ñoo xam ne ñoom ay 1000 francs la ñuy seete, man na seete wu ma yooyu. Kon seet nit ku balaa mën a ñaan il faut mu mën a seet. Fekk mënoo seet mënoo koo ñaan. Moo ngi mel ni fajkat bi, docteur bi, balaa laa mën a fajal sa jàngoro bi il faut mu xam maanaam yow lan moo la dal. Waaye su xamul lan moo la dal mënu laa faj. Su lay jéem a faj mën na laa pigir pigir boo xam ne waruñ la ko pigir nga dee. Ñaata nit nga gis ñoo xam ne tey dañ leen opéré ñu dee, te fekk ñoom waruñ leen noonu opéré. Bëri na te am na feebar yoo xam ne tey feebaru seytaane lay nekk, wala mu nekk feebar boo xam ne ngelaw rab lay doon, ba solo nit ki su demee ñu koy jéem a opéré, en général suñ ko opéré rek mu dee. Man gis naa si ñoo xam ne bi ñu amee maanaam ay ulcère rek am yeneen façon yoo xam ne feebaru biir la, keroog bañ leen opéré dañoo dee, te waruñ leen opéré. Kon moo tax nit ki lépp looy def da nga koy xam, waaye soo ko xamul bëgg koo def si ay njuumte rek ci ngay dëkk, wala si ay tappale rek ci ngay dëkk. Yaa ngi dégg? Kon seet, yéen ñi sëriñ ñi nga xam ne ay sëriñ lañ, nañ jàng seet. Seet dañ koy jàng ba mokkal ko. Seet dañ koy jàng. Am na téere bu ñuy wax ilmu nujum, téere boo xam ne ilmu nujum rek lay jàngale. Yaa ngi dégg? Dawru fëlëg boo fa demee dana la jàngal doomu aadama bi, maanaam bis bi li am si bis bi, li war a xew si bis bi ak yëpp dala koy jàngal, ak li war a xew suba, li war a xew ginnaaw suba dala koy jàngal. Jàngal la ba jàngale nit su waree dee da nga koy xam, nit su waree ñàkk da nga koy xam. Su jabar ji su fekkee dafa ëmb, nga bëgg a xam ba xam góor la ëmb wala jigéen da nga koy xam, wala nga bëgg a xam ndax kii dana judd wala du judd da nga koy xam. Su fekkee ne maanaam kii dafa feebar, Ngay laajte ba xam dana dund wala dafay dee, dala koy wan. Ñu koy wax lawul xayaat ak lawul mamaat, yëpp dafa am. Léegi lii su fekkee yow koo jàngoo ko, gëstuwoo ko, nga xëy rek kaalawu ne man sëriñ laa, si ay tuuxi doon rek ngay dugal nit ñi. Kon seet dañ koy jàng ba xam ko, yaa ngi dégg, wala su fekkee mën na ko jàng nga dem xool tur Yàlla yi nga xam ne day dox si wàllu kasfu, yaa ngi dégg, ñu jàngal la li nga xam ne mooy lu jëm si wàllu kasfu. Boo demee da ngay wérdo ba yegg foo xam ne tey da nga am kasfu foo xam ne kenn du la mën a téye, loo wax dafay am. Kon nañ jàng seet bu baax.
Ay ci kon nañ jàngi seet comme ni mu ko waxee rek, ginnaaw bi nga xamante ni wax na ay tomb ci li nga xam ne moom mooy seet, ni ma ko waxee ci njëlbeen gi. Xam naa li may tëjee ak yow sànq wax nga ko rek sa ay biir wax, muy actualité li nga xamante ni moom mooy wàllum politique ak réew mi ni muy doxee ak xëccoo bi nga xamante ni bii nii moo am ci fan yi ñu génn. Waaye ñu dëgg ma li nga xamante ni moom mooy présidentielle li lu yàggul dara incha allahu rabbi. Xam naa ci loolu la ñuy tëjee. Laataa loolu nag dañuy ñëw comme ni ñu ko waxee rek ci li nga xam ne moom mooy secret. Tey ji lan nga mën a teg ci ay tomb benn par benn ci li nga xamante ne moom mooy secret?
Waaw, lu may jàngale tey, danaa jàngale ci latif. Latif dinaa si jàngale ndaxte nit ñi sonn nañ, nit ñi jaaxle nañ, nit ñi ñoo ngi si ay jafe-jafe, nit ñi ñoo ngi si ay gàllankoor, nit ñi ñoo ngi si manu ay problème. Képp koo xam ne Yàlla def na nga nekk si ay problème, maa ngi lay dénk ngay wérdo yaa latif. Yaa latif moom ngay def 129. Gannaaw julli boo julli nga def yaa latif 129. Soo paree nga tëjee ko allahu latif bi ibaadi yarsuqu man yasaaw wa huwa qawiyyun azizun, nga def ko juróom-ñaar nga tëjee ko. Waxtu julli boo julli def ko, incha allah da nga dem ba dootoo dese li nga xam ne mooy jafe-jafe, dootoo dese gàllankoor sa àdduna. Kon képp ku koy dégg may naa la loolu. Ba tey dañu maye jàngale ci li nga xam ne mooy xayu xayum, yaa xayu yaa xayum. Léegi-léeg nga dégg koo xam ne sax xamut ni ñuy wax naan xayu xayum, déedéet, xayu xayum la. Xayu xayum tur Yàlla boo xam ne dafa doy waar, tur Yàlla boo xam ne day dox si wàllu alal, day dox si wàllu xaalis, dox si nit ki, maanaam da nga am xabul, nit ñi dañ la bëgg, nit ñi dañ la sopp. Tur bi nag maanaam limam 174 la. 174 mooy limu tur bi. 174 boo ko isaabee da lay jox am wàllu duniyaa. Am wàllu duniyaa mooy alalu àdduna. Boo jëlee baatu alalu àdduna muy am wàllu duniyaa, boo ko calculé da lay jox 174. Loolu mooy xayu xayum. Ba tey boo jëlee tur yi ñuy xul, boo jëlee ay baat bi ci Alxuraan mooy xul yuhyiha, soo ko calculé da lay jox 174. Léegi 174 wax mu am doole, yaa ngi dégg, moom dafa tolloog li nga xam mooy am wàllu duniyaa, mooy alalu àdduna. Léegi nag su fekkee da ngaa bëgg a am alal, bëgg am yokkute, mooy chaque waxtu julli da nga koy wérdo. Soo wérdo yaa xay yaa xayum 174, su paree nga teg si wala sawfa yu'tika rabbuka fatarda juróom-ñaari yoon nga tëjee ko loolu. Léegi tey am na lim bi nga xam ne mooy lim bu mag bi, yaa ngi dégg, muy 1565, yaa ngi dégg, muy limu xayu xayum. Maanaam su fekkee da nga jël yaa xayu yaa xayum multiplier ko fois 9, da lay jox 1500, dégg nga, 1600, 1680. Su boobaa nag da nga allahu xayu xayum moom nga allahu xayu xayum, allahu xayu xayum, soo ko calculé da lay jox 1680, yaa ngi dégg, moom la lay jox su boobaa. Allahu xayu xayum xam nga 240 la, 240 boo ko multiplier fois 7 mu jox la 1680. Su fekkee da ngaa bëgg am alal te doo sonn, bëgg am maanaam matériel, bëgg am xabool, bëgg am fatu, del wér na maanaam allahu xayu xayum. Kon jox nañ ko bépp jaam Yàlla ba fi nekk. Léegi su fekkee ni la koo xam ne da nga am ay problème, nga bañ a dugg si ay tuuxi doona, del wér ayati kursi 50, bu bisee nga wér ayati kursi 50, incha allah Yàlla dana dimbale. Ba tey dañ joxe li nga xam ne mooy basmala, bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Xam nga ñu bëri ñuy wax bismillahi rahmaani rahim, waaye xamuñ dëgg-dëgg njariñ la. Xam nga bismillahi rahmaani rahim muy basmala, li ci nekk si njariñ kenn xamul nu mu toll. Soo xoolee Alxuraan, mbootu Alxuraan yëpp mu ngi ci Faatiha. Alxuraan mbóot mi yëpp ci Faatiha la nekk, waaye mbootu Faatiha yëpp mu ngi ci bismillahi rahmaani rahim. Kon mbootu bismillahi rahmaani rahim mu ngi ci bis, mu ngi ci baa bi. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu ne bépp mbir moo xam ne ñoo ngi koy commencé te commencé wuñ ko ci basmala, mooy bismillahi rahmaani rahim, mooy mbir moom dafay njàdde, mooy dafay ñàkk baraka. Moo tax mu ne la booy dugg sa kër da nga war a wax bismillahi, booy génn sa kër nga wax bismillahi, booy sol yére nga wax bismillah, booy lekk nga wax bismillah, booy naan nga wax bismillah. Yaa ngi dégg, booy dugg, booy war sa oto nga wax bismillah, booy wàcc nga wax bismillah. Lépp looy def rek commencé ko bismillah, di nga ko dugg si jàmm, di nga dugg si jàmm, génn si jàmm. Moo tax Yonent bi ne kullu amrin si baalin laa yabda'u bi basmala fa huwa abtaru. Léegi nag ndegam basmala moo am barke bu toll noonu, kon képp ku nekk si problème wala nga nekk si ak jaaxle, Wala nga bëgg Yàlla fajale say aajo, dee di wér de basmala, mais bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim 787, moom li ñuy wax safasun 787. Képp ku ko taxoo sa dund du jafe te doo torox sa àdduna te doo sonn.
Ginnaaw secret yi nga xam ne joxe nga ko ci li nga xam ne moom mooy turu Yàlla yi, mu nekk yoo xamante ni tamit yu am solo la si dégg. Dina ñëw ak yow si secret yi nga xamante ni bii nii mooy xorompolle, lu si mel ni laaj, lu si mel ni soow, waaye ba li si mel ni soble. Bëri na ay njëriñam yoo xamante ni ñu koy dégg. Bëri na ñu koy dégg, ñàkkal nañ ko fayda, waaye Ay mbir yu nekk ci
Ñàkkal nañ ko fayda, loolu la doy waar. Xam nga mu ngi mel ni tey laurier bi. Xam nga laurier, ñu bëri dañoo foog ne laurier si soos rek la war a dem wala si ceeb, comme kaa sa peex yi ñoom loolu lañ foog. Te fekk demewul noonu. Tey laurier tey su fekkee cat daf la jàpp wala ngay yaakaar muy tas mu bëri, da nga wut laurier bu bëri baxal ko. Soo ko baxalee, baxal ko ba mu bax, yaa ngi dégg, nga tibb loxo xorom def ko sangoo ko, ngay gis ne maanaam cat yi mu fekkoon sa yaram yëpp daf koy dindi moom laurier bi. Te aussi gis nga laurier, nit koo xam ne maanaam da ngay faral di mar lu bëri, xam am na ñoo xam ne dañuy am feebaru mar ba seen xol yi day wow. Waaw, seen xol yi day wow koloŋ, ñuy tafli guddeeg bëccëg di xàqandiku. Su fekkee loolu daf la dal, dellu baxal laurier di ko naan, incha Allah loolu daf koy dindi. Su fekkee li nga wax laaj, laaj koo xam ne seytaan yi daf la sonal, seytaan yi dañ la sonal, lu mel ni dëmm yi wala rab yi, bu ñu la sonalee ba ëpp, da ngay jël laaj. Soo jëlee laaj nga dëbb ko ba mu mokk, soo ko defee ba mu mokk nga diw ko sa yaram bi wala nga diw ko sa bopp bi, incha Allah moom seytaan da lay sori, dëmm da lay sori. Même soo neexee nga baxal ko ba mu bax nga sangoo ko, soo ko sangooyee naan ci, dëmm lu mu garaaw garaaw, seytaan lu mu garaaw garaaw, boo ko defee rek mu bàyyi la. Te ñu bëri foog ne laaj maam si ay roof ak yooyu rek la war a dem, te fekk demul noonu. Dégg nga, même tey bu la neexee, su fekkee cat daf la sonal, da ngay wut benn doomu laaj ak benn këriñ. Yaa ngi dégg, benn doomu laaj ak këriñ ak sagar bu xonq nga ko takk sa ndigg, incha Allah cat daf lay bàyyi. Ma ata rab, moo xam rabu seytaan la wala rabu julli yëpp daf lay bàyyi. Yaa ngi dégg, xorom polle moom li man bëri na. Su fekkee gaa yi nga xam ne dañoo nekk si wàllu yi nga xam ne mooy góor ñi nga xam ne dañoo xaw a tële sax, seen mën-mën si sëy bëreetul, suñuy faral di jël xorom polle di ko baxal di ko naan, dana raxas seen deret, aussi dana leen may kàttan pour ñu mën a sëy normal. Kon xorom polle bëri na njëriñ, njëriñam kenn mënu ko wax. Yaa ngi dégg, aussi dafay raxas deret, aussi maa day dindi sukar, macha Allah.
Li nga xamante ni moom mooy soow.
Soow ban? Soow mi ñuy naan?
Soow bi, soow piir.
Waaw, soow moom bëri nañ, soow moom lépp njëriñ la.
Am na secret si biir.
Am na secret.
Muy?
Maanaam soow am na secret sax, maanaam secret nag moom lu gën a bëri si wàllu jinne lay dox.
Ci wàllu?
Jinne ci lay dox. Waaw, aussi maanaam saraxe soow ak am solo, nit ñi buñ ko xam, buñ xëyee dañ jënd soow di ko saraxe. Maanaam kuy wuti dara tey, nga xëy di wuti dara mu të, wala ngay wut ay mbir mu jaaxal la lool, boo xëyee maanaam wutal 14 mbuus soow, 14 mbuus, 14 mbuus, nga sarax koy tout tànk, incha Allah li ngay lijjanti day sotti. Dara soow mooy loo xam ne boo ko saraxee rek sarawaan yi dañuy kontaan. Képp ku am ay rawaan nga bëgg sarawaan di kontaan chaque jour, boo xëyee saraxel 14 mbuus soow. Boo mënta saraxe 14 mbuus soow, nga wut li nga xam ne mooy juróom-ñaari mbuus mu tolloog jaay bu muy set mbuus nga di ko saraxe, incha Allah. Su boobaa sarawaan yi dañuy sawar. Waaw, soow lu man bëri na. Aussi maam soow mi gars yi dañ ci def ay sangat comme soow piir. Maa ngi koy mayee tey. Soow piir, ñu bëri dañuy gis soow rek jàpp ne soow pour naan la, waaye gis nga su fekkee da ngaa tëju loolu umu ba tey, loo yaakaar mu tas, loo dugg mu yàqu, da ngay wut maam liitaru soow piir. Soo ko wutee ba pare nga dem ñu bindee la sootul xamari ba mu jeex tàkk, nga xooj ko, nga nekk ba guddi nga def ko si benn leket nga sangoo ko ba pare nga toj leket bi, incha Allah gàllankoor yi mu fekk sa yaram da koy dindi, da koy raxas ba mu set.
Muy ci wàllum cat ak ci wàllum ay def-def ak lépp.
Waaw, loolu rek lay dindi, waaw.
Da koy dindi.
Waaw.
Mu ñëw ak yow si point actualité, comme ni ma ko waxee sànq sama ndorteel. Génn nañ ci li nga xam ne moom mooy élection législative yi. Ni ko nit ñi foogee woon sax que ni dina bëri coow sax, demeewul nu ni mel. Waaye ñu ngi dëgg ma li nga xamante ne moom mooy élection présidentielle 2024. Xëccoo bi bëri na, ku ci nekk yaa ngay xëcc sa parti di wax ni 2024 man lay doon. Waaye it bëri na ay waxkat yi nga xam ne wax nañu troisième mandat président Macky Sall moom moo ko moom. Naka nga gisee actualité bi nga xam ne ñu koy dëgg
Waaw, man lu ma ci mën a wax mooy, xam naa ne Sénégal moom lépp politique la moom. Boo xoolee seen lépp dañ koy politique. Ñoom est-ce que ñoo ngi liggéey sax? Moom lépp politique, dañuy politique rek. Chaque jour ñu ngi wax ci politique, politique guddi, politique bëccëg. Nit ñi ngel la président dama nga liggéey. Su fekkee yaa ngi liggéey, nga yokk liggéey bi, nga wax gars yi ñu wàññi politique bi, wàññi wax ji. Wax ji bëri na, xasante bi bëri na, saagawante bi bëri na, loolu amul njëriñ.
Liggéey leen yéen ñi nga xam ne yéen a yor nguur gi instant bi, yéen a moomee liggéey, liggéey leen. Ñi nga xam ne yoruñ ko nguur gi, ñoom it nañ toog xaar ba Yàlla may ne ko ñuy liggéey, dañu wàññi wax ji. Sénégal mën nañu maam àdduna bi chaque jour ñu ngi politique, politique, politique guddi. Man politique ba waaye li dafa ëpp waay. Ay 2024, 2024 ki war a nekk président Yàlla xam na ko. Yàlla rek moo war a xam ki war a toog président. Yaa ngi dégg, Yàlla rek moo ko xam. Yàlla nag nañ ko tànnaloo ki gën si réew mi, mu jox ko seen réew mi. Yaa ngi dégg, waaye 2024 Yàlla rek moo xam ki nga xam ne moo war a falu, moo war a toog. Ñeen ñi si wax ñëpp waxuñ si ngir dara, ngir bëgg bës, gisuñ dara, xamuñ ci dara, dañuy fen. Am ñu naan diw mooy nekk président ak nangam nangam ay troisième mandat, ñi si wax yow xamuñ ci dara. Yàlla rek moo xam li nga xam ne mooy xew ëllëg. Waaye man lu may ñaan mooy président Macky Sall mi nga xam ne mooy yor réew mi, dund gi seer na, nit ñi sonn nañ, baykat yi sonn nañ, banlieue bi sonn nañ, nañ leen gestu, nañ leen dimbale. Banlieue bi sonn nañ de, am na ñoo xam ne buñ xëyee duñ ndékki, am na ñoo xam ne buñ añee duñ reer, am na ñoo xam ne ñoo ngi si biir ndox mi, dëkkaale ndox mi, dëkkaale jaan yi. Nañ leen gestu, nañ leen dimbale, nañ dimbale kaw gi, amatuñ luñ lekk, amatuñ luñ naan.
Ci wàllum koñ yooyu
Loolu Macky Sall laa koy ñaan. Yaa ngi dégg, moom mi nga mooy président bi, yaa ngi dégg, moo njaboote Sénégalais yëpp, loolu moom laa koy ñaan. Doomu aadama nag du xas, maanaam julit du xas njiitu réewam. Ñun Baye Niass jàngaluñu loolu. Ñun dañoo ormal seen njiitu réew, duñ ko saaga, duñ ko xas, waaye sañ nañ koo ñaan ne ko Macky, mu ne ah, ñu ne ko ah, baykat yi kat sonn nañ, dimbaleel baykat yi. Ñu nekk si àll bi sonn nañ lool, ñu nekk si banlieue bi sonn nañ, nañ leen dimbale, nañ leen xettali, dund gi seer na, nañ ko wàññi. Yaa ngi dégg, macha Allah, lii daal laa bëgg, laa amoon lu may wax. Waaye man duma ŋàññi président, duma ko saaga. Ku wut nag pour ma saaga président wala pour ma ŋàññi ko, man doxuma ci yooyu. Man président duma ko ŋàññi, yaa ngi dégg, duma ko saaga.
Bu mu ñëwee ci li nga xamante ni moom mooy banlieue Ñi ne ci banlieue Ñi ne ci banlieue bi, ndox sonal leen.
Na liggéey, na gën a liggéey rek. Mu ngi liggéey nag.
Donc loolu noonu, est-ce que maire yi nga xam ne ñoo nekk ci gox bi amuñu ci part de responsabilité?
Waaw, maire yi nekk ci gox bi dafa si am maire yoo xam ne liggéeyuñ, dañuy nelaw rek. Maire yu bëri seen bopp rek ci lañ nekk. Dañuy woote maanaam wooteel leen ma, wooteel leen, ba ñu wooteel leen ñuy tëdd di nelaw rek. Maire yi bëri maanaam liggéeyuñ, seen bopp rek lañoo liggéeyal. Ay ñi nga xam ne ñoo nekkoon maire, koo ci dem këram bu ñu la toogal doo toog. Ñii ñoo ngi yor ay 4x4, ñii ñoo ngi yor ay camion, ñii ñoo ngi yor suuf su dul jeex te di si suuf si baadoolo yi amul luñ lekk, amul luñ naan, amul fu ñu dëkk. Seen bopp rek ci lañ nekk. Ñu si bëri seen bopp lañ nekk. Liñ leen jox pour ñu jox ko askan wi sax du yegg si askan wi. Bu leen joxee milliard na leen dem si askan wi, 100 millions yi dañuy jël tasaare ko. Yaa ngi dégg, defee def ci lu leen neex te seen mbokk lañ koy jox. Kon ñoom it nañ xool seen diggante ak seen borom. Yaa ngi dégg, ndaxte yonent bi daf ne kullukum raa'in wa kullu raa'in mas'uulun an ra'iyyatihi. Bépp borom kër rek maanaam sàmm la ci njabootam, rawatina koo xam ne dañ laa jox benn gox, gox bu ñu la jox kon yow yaay sàmm bi. Bu kër yow ma xiyam dañ la ko laaj, dañ la laaj yow koñ bi noo ko yore woon, dañ loon la jox fan nga ko dugal. Kon nañ ànd ak ragal Yàlla te bàyyi sàcc gi, nañu bàyyi saytaane gi ak sàcc gi, yooyu si lañ ne. Loolu laa ci am. Man politique moom sawaruma ci di wax ndaxte dañoo soof.
Ñoo soof.
Dañoo soof trop.
Ñi nga xam ne toogaguñ
Chaque jour politique, chaque jour politique, dañ ci mën a dëkk, dañ dem liggéey bay politique bi.
Réew mi toll nag mu ne réewum politique la nag.
Waaw.
Bëri na ñu bàyyi seen i yitte ak seen i activité dem bootu ci politique.
Weddi wuñ ko, waaye suñ politique ba pare ñu dem liggéey. Politique ba mu jeexee ba léegi gars yi dañoo noppi, noppiwuñ, ñëpp ngi wax lu ñuy wax. Dañ dem liggéey.
Ku war a xëy xar matt am 50 000.
Waaw.
Toog politique may la journée 500 000, nooy def?
Waaye dara li ngay lekk moom ak àll jàmbur ngay lekk, àll Sénégal ngay lekk. Yow 500 millions ngay lekk chaque jour, loolu yëkkatiwut réew mi, loolu day delloo ginnaaw réew mi, ndax di xàll jàmbur rek lañuy jox, lañ lay jox nga di ko lekk. Nañu wàññi wax ji politique, maanaam politique kenn bañu, buñ politique ba pare ki gañe gañe, ki perte perte, nañ ànd ñëpp nekk benn liggéey, loolu mooy yoon. Macky Sall liggéey la, ki Yàlla dogal ne mooy jël réew mi, bis bu su jotee mooy na defar réew mi rek. Ndaxte président mooy nekkul koo xam ne daf fi sax bi laa yemu dindee, déedéet, du fi sax de. Nguur gi lu mu yàgg-yàgg daf fi jógee, keneen ñëw toog.
Mais gisoo ni ki fi nekk dina def troisième mandat.
Ndaxte tey Ablaye Wade moo fi jógee, Ablaye Wade moo fi jógee ko, Macky Sall ñëw toog. Yaa ngi dégg, Abdou Diouf moo fi jógee ko, Ablaye Wade toog. Àdduna noonu rek lay demee. Yaa ngi dégg, nguur lu mu neex neex dafay jeex. Moo tax ki nekk si nguur gi moom it war na xam ne muy doxalee bu baax, xam ne nguur gi dafay jeex. Yaa ngi dégg, ko kon kooku nañu yërëm. Yaa ngi dégg, nañu suturaal. Xam ne ko yéen bi waxoon mu ne waaye ñi nga xam ne ñoo féetee kaw nañ yërëm ñi féetee suuf. Ñi féetee kaw te mooy nguur gi, nañ yërëm ñi nga xam ne tey ñoom ñoo leen féetee suuf, mooy ñi amut baadoole yi ak baykat yi amuñu. Kon nguur gi ne leen yërëm. Yéen bi ne ñi féetee kaw nañ yërëm Ñi leen féete suuf, boo ko dee ki leen féete kaw yërëm leen. Kan moo ñu féete kaw? Yàlla moo ñu yërëm. Kon nit ñi bu ñu yërëmantee bëggante rek, Yàlla def jàmm. Loolu nag président moo ko moom. Président dimbale ñu, banlieue bi sonn nañ, ndox mi bëri na, yaa ngi dégg, baykat yi sonn nañ, waaw, di yërëmal jaam Yàlla yi.
Waaye ba tey gisoo ni daal li ñuy wax ni Macky Sall troisième mandat, yow gisoo loolu?
Man nag du ma ci wax, damay bañ ko muy indi jafe-jafe de. Man du ma ci wax de, sama ruq bi laa toog. Macky Sall président 2024 day posé candidat yooyu, man sama yoon nekku ci.
Macky day posé candidat ndax mooy jiite réew mi.
Bu posé Waa déggoo, man sama yoon nekku ci, man du ma wax ci yooyu. Man jàmm laa bëgg. Sama si waxee li ma war ñu xëy jàpp ma yóbbu ma, sama njaboot gi du ñu am lu ñu lekk. Man politique ma, man boo ma laajee si Baye Niass ma tontu la, boo ma laajee si Sëñ Tuubaa ma tontu la, boo ma laajee si li ma nee ma tontu la. Waaye Macky dana nekk, dana posé candidat, troisième candidat wala du ko posé, moom xam na ci dara. Moom bu koy def xam na ko, bu ko def xam na ko. Man loolu sama yoon nekku ci de. Wax day leer naññ. Gaa yi si wax yëpp di bëri wax bës rek ngay ma ngeen moytu ko ci moytu nañ la jàpp te ci la de. Leer naññ la leen wax, waaw, waxuma ci yooyu de.
Ay ci mi ngi noonu.
Waaw, wax day leer, man newuma ci politique, politique ma. Lu may wax day leer, da nga man politique ma. Yaa ngi dégg, politique ma, lekkuma xaalis politique.
Mais ñiy wax ñoon duñu politicien.
Waaw, ñoom la rek.
Seen gis-gis la ñu wax.
Waaw, loolu moo leen ñor.
Te yow citoyen nga, am nga droit gis leen.
Man li ma wax kay, citoyen kay mooy li ma wax. Macky Sall yaa moom réew mi, yow lañ fal réew mi. Dimbaleel baadoolo yi nga xam ne dañoo sonn, amul lu ñu lekk, amul lu ñu naan. Baykat yi ñu ngi nii bay, dañuy bay ba nawet bi wàcc, seen mbay mi duñ ko jënd jënd bu baax. Yaa ngi dégg, aussi jamono bi boo demee Saalum ñëpp sonn nañ, amul lu ñu lekk, amul lu ñu naan. Banlieue bi ndox mi bëri na. Lii kay citoyen di lay wax. Leneen loo fi mën a wax lu lii yaa ngi perte. Macky Sall li may wax ni mën na si jot, bu si jotee mën naa mu xoolaat mbir yi. Waaw, nay wàcc si kaw terrain bi di xool ñi mu dénk gox yi ak goxaan yi, muy nemme ko ba xam lim leen di jox ndax ñoo ngi koy jox jaami Yàlla yi. Ndax léeg-léeg ñu jox leen alal ne jox leen ko jaami Yàlla yi, ñu yemale ko seen bopp, loolu dafay am.
Surtout loolu.
Kon lii mooy citoyen. Man li ma am ak a néew, man maa ngi koy bokk ak sama waa gox ak sama nit. Kon yéen ñi nga xam ne yéen la Macky Sall teg si gox yi, ñu leen jox alal ne leen jox leen ko jaami Yàlla yi, di leen ko jox jaami Yàlla yi. Boo ko may président day foog ne li mu joxe yegg na te fekk yeggut. Yaa ngi dégg, kon citoyen nii lay def. Waaye Macky Sall dana falu troisième mandat ak yooyu sama yoon nekku ci. Yaa ngi dégg, sama yoon nekku ci. Moom moo xool lu ko saf mu def ko. En tout cas daal man jàmm laay ñaan si dëkk bi, jàmm laay ñaan si réew mi. Yaa ngi dégg, Macky Sall yal na Yàlla may ko jàmm. Sonko yal na Yàlla defal ko jàmm. Yaa ngi dégg, su waree jël réew mi Yàlla xam na ko. Yàlla fi mu ne nii ki war a jël réew mi xam na ko de. Ki war a wut Macky Sall Yàlla xam na ko. Ndax Yàlla kat moo ne qul allahumma malikal mulki tuuti mulka man tasaaw wa tansi mulka man tasaaw wa tuhyisu man tasaaw wa tusilu man tasaaw bi yadikal xayru innaka ala kulli shay'in Qadir. Tuuliju layla fi nahaari wa tuuliju nahaara fi layli wa tuxriju hayya minal mayyiti wa tuxriju mayyita minal hayyi wa tarzuqu man tasaaw bi xayri hisaab. Kii wax lii kay kii moo xam la. Kon ñu fi taxaw di mbeb mbeb di bëri wax jaru ko, dem na ngeen liggéey.
Nag waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy secret yi ak wàllum actualité ak li nga xamante ni bii ni moom mooy seet gi. Dañuy ñëwaat ak moom rek ci li nga xam ne moom mooy taysir yi nga xam ne mi ngi koy joxe ak pommade yi nga xamante ni tam mi ngi koy joxe di karité. Gis nañ ni nag jamono ñu toll ni lëmbee na réew, dañ lay bàyyi rek nga daal di présenté waat ñi nga xamante ni ñoo xamagul li nga xam ne moom mooy taysir bi ak pommade bi bu Cheikh Issa Ndiaye borom jaase gi.
Waaw, alhamdulilah rabbil alamin. Dinaa si sawar a wax ndaxte jaamu Yàlla yëpp ñoo ngi koy laaj guddi ak bëccëg, ñoo ngi koy jël muy dem fu ne si àdduna bi. Bii la ñuy wax taysir, taysirul umur li sifaawul amraat. Sifaawul amraat bañ koy waxee mooy loo xam ne dafay faj maanaam mboolem feebar yi nga xam ne day dal jaamu Yàlla yi. Bépp feebar boo xam ne dal na la te mu nekk sa biir, taysir bi daf koy faj. Lii nag ñu ko weddi, dégg nga, weddi gis bokk ci. Ñi ko mos ak ñi ko essayé ñëpp xam nañ ne produit la boo xam ne bu doy waar la. Ñu defaree ko gàncax goo xam ne si dëkk bi lañ ko defaree. Gàncax gi mu ngi nekk si biir dëkk bi. Ndax doomu aadama bu nekk garabam moo koy faj. Garab yi nekk environnement bi muy dund, garab ya fa nekk, garab yi rek ñoo ko mën a faj bu feebaree. Kon nit ñi nañ dem di faju, maanaam ci fajum cosaan, fajum olof.
Ay noonu gàncax différent nga ko defaree.
Waaw, ay gàncax lañ ko defaree.
Bu différent.
Lu mel ni 54 gàncax moom lañ boolante defar ko moom sunguf yi. Mu nekk sunguf boo xam ne sunguf bu sell la, defarin bu sell la, defarin boo xam ne bu baax la. Ndax sunguf yi nekkul loo xam ne fii lañ koy jëlee, waaye dañu koy jëlee ci àll bi wutal ko suñu bopp. Kon képp koo xam ne soxla na ci, na woote si numéro yi, na contacter numéro yooyu di affiché si baar bi. Yii la ñuy wax Taysiir. Bëri na nag ñoo xam ne jamono bi ñoo ngi koy pirate ne ñoom ñooy borom Taysiir, di dugal yeneen numéro, dañuy fen. Bii man rek maa koy defal, logo baa ngi nii, Taysiir la tudd.
Kenn koo mën a woo mooy Taysiir laa yor, xamal ne dafay fen. Ku ko bëgg, benn cabinet rek la am, cabinet Cheikh Issa Ndiaye. Ko fa ñëw, lépp lépp loo xam ne soxla nga ko si wàllu faju cosaan, boo ñëwee di nga ko fa fekk. Kon moo ngi nii. Li muy def nag, kam góor goo xam ne da ngay sëy di gaaw a yegg wala sa ndoxu man yu dem ba néew doole, moom lay faj. Aussi koo xam ne tey buy sëy benn yoon la mën a sëy, boo koy jël mën nga sëy ñetti yoon si bis bi, si kaw bu la neexee. Su fekkee da ngaa yore hémorroïde, da koy faj, moo xam hémorroïde bi génn bi la wala hémorroïde bi nga xam ne dafa nekk si biir. Boo yoree ndoxu siti boo xam ne dafa doy waar, di lakk sa yaram bi wala di tasaare sa man bi, ba tey moom it daf koy faj. Xam nga ndoxu siti bi yàggee dana tax nit ki tey du bu sëyee du mën a am doom. Loolu yëpp bii da koy faj, Taysiir bi. Kon Taysiir bi lu mën a faj bëri na. Yaa ngi dégg, daw leen ngeen jëli ko. Fan la am? Cabinet Cheikh Issa Ndiaye rek la am. Kenn ku la mën a wax ne moom la, waxul dëgg. Bii ngeen gis bi la ñuy wax yokk. Am na nag ñu ko doon weddi, waaye am na audio yoo xam ne ñoo ngi sama téléphone, ku bëgg mu ñëw, wala ay vidéo yoo xam ne ku bëgg mu wan la ko, ay témoignages yoo xam ne nit ñi def nañ ko. Yaa ngi dégg, mu ngi nii. Moom li ko tax a jóg, dafa am ñoo xam ne seet tey seen awra yi rab daf leen a laxasu, rab dafa leen a laxasu ba nga xam ne tey seen awra dafay dellu di tuuti di sew. Bii boo ko jëlee nga farote ko ci guddi bala nga tëdd ak boo xëyee suba teel, nga def ko 3 fan, incha Allah da ngay gis ay développé di gudd normal, di màgg normal. Te aussi amul benn effet secondaire, amul dara loo xam ne daf lay gaañ. Lii nag defuñ ko ngir dara, dañ ko def ngir dimbale jaamu Yàlla yi, ndaxte am na ñoo xam ne problème bi rek lañ am. Donte yow mi toog noonu amoo problème boobu, waaye am na koo xam ne lii rek mooy problème am. Kon nañu dimbalante te Yàlla tax. Kon ñi ko soxla nañ dem ci cabinet Cheikh Issa Ndiaye, ko fa dem di nga ko am ci njëg loo xam ne njëg lu xewle la. Kon bagage yaa ngi noonu, bëri na fi. Ba si am na yeneen garab yoo xam ne day faj ay tension, diabète, rhumatisme, yëpp am na, macha Allah.
Ñoo ko déggandoo, comme niñ ko waxee rek, moom la ñu seet si woon tey. Comme ni ma ko waxee tamit, duñ leen ko présenté, Cheikh Issa Ndiaye borom jaas gi. Miin ngeen ko, miinatu ko, ndax ñëw nañ fi, ñëwati fi. Yaakaar naa bi mooy sunu ñetteelu yoon boo xamante ni rek ñu ngi ñëw di waxtaan ak moom ci li nga xamante ni moom mooy wàllum ceet gi nga xam ne mi ngi ci, waaye ba si mbir yi nga xam ne mi ngi koy joxe ci suuf, si wàllum ay Taysiir ak pommade ak yeneen yu ni mel. Waaye ñëwaat ak moom tey si ay secret, mu daal di génnee it ay secret yoo xamante ni rek baaxee na ko ñi nga xamante ne ñoom ñoo koy teewlu fii si DSTV. Wax it si politique bi, nee na yoonam nekkul ci li nga xamante ni kii falu 2024, kii falu 2027. En tout cas citoyen la, wax na li nga xamante ni moom la war a wax, te loolu mu wax tamit loolooy li nga xamante ni moom moo nekk si moom. Kon ñu dañu bàyyi rek mu tàggatoo, tàggatoo bu dul yem rek. Ba beneen yoonati incha Allah ñu ñëwaat ak moom si beneen tomb, incha Allahu rabbi.
Waaw, ñu ngi sant Yàlla bu baax, di ndokkeel jaamu Yàlla yëpp, di wax ne in uridu illa islah mastata'tu ma tawfiqi illa billah tawakkaltu wa ilayhi unib. Jërëjëf Baye.